Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waa daayira génération soppe Serigne Sam, seen mbokk, seen xarit, seen taalibe, seenum ndongo Abdoulaye Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di fob suñu nuyoo di ko teg si loxob jëwriñ Cheikh Jili Jaw Sam, mu jotal ñu ko mbooleem membre bu ne ci biir daayira bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal te di ko sàkku si yéen, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di rafet lu baax taxawaay bi, macha allah. Waaw, kon samedi bii di ñëw di suba, incha allah, di le 13 avril, bu neexee suñu borom, seen émission Penco dina dalal journaliste bi di Pape Djibril Fall, nekk journaliste chroniqueur TFM, waaye tamit journaliste chroniqueur ci Groupe Futurs Médias. Ñu koy dalal ci thème bu am solo bu ñu war a waxtaanee, muy politique et religion au Sénégal, deux systèmes incompatibles a priori quoique complémentaires. Muy politique ak diine ci biir Sénégal, ñaari système yoo xam ne dafa mel ni lu waroo te moonte de dañuy mottali wante, maanaam mënuñoo bañ a ñàkk ànd. Kon daal ci loolu lañ bëgg mu defal ñu ci ab taxaw seetlu, defal ñu ci ab jàngat fii ci Sénégal, ni nga xam ne noonu la politique di doxee, ndax mën naa ànd ak diine wala ndax mënta ànd ak diine, ak nit ki nga xam ne dafa nekk ci diine, ñu koy wax nitu diine, ndax moom war naa intéressé wu ci politique wala ndax moom warul intéressé wu ci politique. Kon tomb yooyu lañ bëgg a ànd, lañ bëgg a def jàngat, ànd si ak journaliste chroniqueur bi di Pape Djibril Fall, nekk journaliste rajo Télévision Futurs Médias, waaye tamit nekk journaliste fële nga xam ne mooy Groupe Futurs Médias de façon plus générale, muy rajo bi, di télé bi, di site internet bi. Kon bu ko defee, incha allah, samedi bu neexee suñu borom dinañ ko si dalal, ànd ci ak moom ci njàngat bu ama am solo. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu taxawaay bi. Jërë ngeen jëf.